Na beneen am ba tey si dañuy des si déclaration yi, am na bu Antoine Diome tamit.
Mais Antoine Diome moom, franchement, dégg naa Sénégalais yi sax yi demandé na démissionner, mais man jàpp naa ne du Antoine Diome moo war a démissionner. Xam nga ko war a démissionner pour yóbbaale Antoine Diome mooy président Macky Sall. Pourquoi président Macky Sall moo war a démissionner? Parce que président Macky Sall wane na ni président buy comploter la. Dossier bi moo ni ci woon rëjj di comploter ak di manipuler. Léegi nag aujourd'hui, man pour man, conclusion bi mu ci war a tirer moom président Macky Sall mooy peuple bi won weddi nañ ko, won ni ko yow loolu ngay def ànduñ ci. Te gis nga réew boo leen dee jiite ba dem ba ñu ëpp ci ñoom taxaw ci mbedd mi xeex ak yow, wala ni gisatuñ seen bopp ci ni ngay yore réew mi, man pour man à sa place waratul nekk à l'aise sax di taxaw di jéem a jiite Sénégalais yi. 3 at yi ko dese, 3 at yu metti la nar a doon. Te loolu man jàpp naa ne dara jaru ko fi. Li gënoon mooy président Macky Sall ci boppam tekki ndomba tànkam, daan ne man damay démissionner, de organiser des élections anticipées. Bu ko defee Sénégalais yi fal keneen, parce que Sénégalais yi doyal nañ ci moom, parce que loolu lañ ko woon ci coow lii. Bu ko defee mu yóbbaale ñoo ñëpp ngay wax, muy procureur beeg, muy ministre de la justice beeg, muy vraiment ministre de l'intérieur am bi nga xam ne wax dëgg Yàlla boo dégloo ay waxam keroog da ngay rus, parce que bu ñu demee ba ministre de l'intérieur taxaw naan ay acte terroriste, il faut que les gens soient sérieux ak di sous-entendre ni dafa am lu songu Sénégal. Mais dara songul Sénégal, Sénégalais yi la ñoo taxaw ni ay complot yii ñoom dootuñu ko fi nangu, affaire caaxaan yi dootuñu ko fi nangu. Ensuite le ras-le-bol, nit ñi dañoo sonn, lekkatuñ, naanatuñ, dem di piller ay magasins, même si par ailleurs y a un message très fort derrière.
Mais loolu tamit kenn mënu cee d'accord daam.
Man d'accord ma ci.
Di piller ay magasins.
Ma d'accord ma ci, mais ñi ko indi. Man du ma wax ñi nga xam ne ñoo non ñooñu ñi li andi loolu, man laay wax. Loolu conséquence la, mais Sénégalais yi dañ leen a ndóolal te réew mi am lépp. Sénégal wàccoog ñun, Yàlla wàccoog ñun Sénégal, jox ñu lépp luy xeetu meññeef, jox ñu suuf soo xam ne si lu ñu fi bay mu nangu, jox ñu géej ñu am ndox, ñu toog di pasar pasaree suñu alal, di jaay suñu géej gi ay chalutiers yoo xam ne dañoo am ay technique de pêche yoo xam mën nañoo laaw lu baree bare bare. Suñu mool yi bu ñu toppee seen ginnaaw duñu laal laaw dara. Ñu jël suñu alal ji gën a am solo jox ko France, ba Sénégalais yépp xam ne lii buñ continuer Sénégal ci ndóol lañ jëm. Te ci ñu ngi ci sax, waaye day gën a tar. Mais ba ñu dem bay, parce que nit kuy dem ci ay magasin di piller ak di jël ay saako ceeb di yóbbu sa kër mooy da ngaa xiif, ak di jël ay meew di naan, ak di jël ay produits alimentaires. Ça veut dire que nit ñi lekkatuñ, ay nit ñi lekkatuñ, nit ñi dañoo xiif. Kon nag président Macky Sall, message boobu lañ ko jox ci li xew ci dëkk bi mooy nit ñi doyal nañ ci jaay doole bi. C'est un dictateur, loolu ñëpp d'accord nañ ci. Beneen bi mooy que ni nit ñi xiif nañ parce que politique bi muy teg baaxul pour Sénégalais yi. Nit ñi doyal nañ ci couvre-feu bi parce que ñi daan liggéey yépp seen liggéey yàqu na. Te pourtant yeneen réew yaa ngi fi yem ak ñun situation, par exemple taux de létalité ba noppi, mais defuñu couvre-feu, bàyyi seen réew ñuy góorgóorlu, ñuy xeex ak mbas mi di ànd.